Voilà, côté boobu leer na. Danañu wax aussi côté politique bi tuuti. La fois passée waxtaan nañ si, nga xamal ne gisaloo Ousmane Sonko dara. Njiitu réew mi Macky Sall, gis nga ko mu jël ñetti kees, maanaam luy firndeel ni troisième mandat bi moom assuré na côté boobu. Ndax amul leneen aussi loo si gisaat si diggante bi?
Waaw, xam nga man dama bëgg àddina bi yëpp xam ne waxuma lii pour Macky Sall woo ma. Yàgg naa koo wax. Nee naa leen man li ma gis rekk lay wax. Su amee nañu xam ne loolu laa gis, bu amutit nañu xam ne loolu laa gis. Dama koy waat ci billaahi wallaahi watallaahi, dama ko waat ci billaahi wallaahi watallaahi, man maa gisoon Macky Sall ci boppam am papa.
Muntaga.
Man lii mooy sama foor, kaamil alquran. Man mooy sama foor, mooy sama gàllaaj, mooy sama lépp. Billaahi wallahi watallaahi, man Selbé Ndom maa gis Macky Sall ak Marième Faye Sall toog, Khalifa Sall raam, fekk ñoom ñaar tegale nañ seen ñetti kees, mooy ñetti mandat. Waxuma ko pour Macky woo ma. Macky mayuma 100 francs, mayuma kër, mayuma oto, mayuma passeport diplomate, yóbbuwul sama ñaari doom ñu tukki. Lu ma am maa ko liggéey, jox samay doom ñu lekk, jox samay doom ñu naan. Waaye li ma gis rek laay wax. Ma neexaluma Macky. Su ma xamoon fu may jaar ba neexal Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, moo ma gën a. Waaye li ma gis laay wax. Marème Faye Sall ak Macky Sall la ma Yàlla woon jox ren, ma xàmmee leen ñu toog ci seen néeg, yore ñetti kees, muy ñetti mandat. Khalifa Sall ñëw betti leen, daal di raam daaneel kees yi, ñaari dugg ci pax, benn bi ñu uuf ko ñoom ñaar, du ñett. Foofu laa ko teg. Te bés bu ma tëddoon suñu borom won ma ci ñeneen ñiy war a jonganteeg Macky Sall, billaahi wallahi watallaahi dinaa ko wax. Bi suñu borom won na ma Macky Sall muy def nii, yore montre bu def nii, nekk fu yaatu di def nii.
Maanaam?
Xanaa mooy yàkkamte élection yi ñëw rek, lépp leeral.
Ma leeral.
Donc nekkul ne dama bañ yeneen leader yi, Sonko wala Idrissa Seck wala leneen leneen. Idrissa Seck, wax nañ ma ci moom na joxe 350 millions. Alquran laa tiim. Musumaa gis Idrissa Seck ak bët, musumaa gis Sonko ak bët.
Say àndandoo ñoo la ko wax.
Yéen war ngeen a xam Selbé Ndom am na lu mu àndal. Damay soppeeku. Yéen a ngi seetlu loolu, dugg leen xool samay yenn saa yi damay rafet, yenn saa yi ma màgget ba ras, yenn saa yi ma am yaram jongo ma, yenn saa yi ma jeex. Dama ko judduwaale. Nee naa la keroog, yenn saa yi gis nga loxo yi day xub, wey yi, wey yi, wey yi, soo ko xoolee da nga naan ñaata at la am. Duma xale, je suis âgé, mais sunu boroom la, don de Dieu. New ma kenn mu nangu ko, du force, forcé wu ma kenn. Ku mu neex xayrun, ku mu neexul xayrun. Lu mel nii moo tax sunu boroom wàcce woon ci Seydina Muhammad: qul yaa ayyuhal kaafiruuna.
Leer na.
Kenn ku ne li nga gëm, gëm ko rek, wax ji daal di jeex. Ndax Yàlla dafa sàkk jullit, sàkk catholique ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku nekk li nga war a gëm, yow gëm ko rek. Kenn forcé wu la pour nga gëm Selbé Ndom. Selbé Ndom taalibe Sëñ Tuubaa la. Kii te moom laa jébbalu de, Mbàkke Balla ay sax nataal bii. Nee naa leen ba ma toogee ci sama kër gu ma luye woon, ñu dima sonal ci route de Boune, nataal bee laa jël. Moo tax duma ko sànni. Yéeg ca kaw ne ko: Mbàkke Balla, bu nekkee nango sama taalibe bi, génne ma ci kër gi, Mbàkke Balla, yóbbu ma fu ko gën. Tooguma 2 weer, taalibe Sëñ Tuubaa moom utal appartement di ko fay, ba Yàlla fekk ma fa may wax ba mën a am lu ma faye. Kon Selbé, Selbé Yàlla la, Selbé, Selbé yonent bi la, Selbé taalibe Cheikh Ahmadul Xaddim la.
Yan jafe-jafe nga doon dund ci kër googu?
Ñu ma luwee, maa ngi leen di ziar. Dañ ma doon sonal ndax yenn saa yi nga am, yenn saa yi doo am, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu metti. Bëgg ma wax lépp nekk ci biir parce que dañu am ay doom.
Nañ bàyyi noonu rek. Ginnaaw Yàlla jële ma fa. Benn néeg bi ñu ma doon fàtte di ma sonal. Ma ñaan ci barkeb Sëñ Touba, bu nekkee Mbakke Bala nangu na sama taalibe, na ma génne foofu.
Dëgg la.
Jox ma fu ko gën. Alhamdulilah, sama ñaan nangu na. Sunu boroom jox na ma fu ko gën. Ba ma am ay néeg yoo xam ne sax dama koo tëj luyo ma. Kon alhamdulilah, kon sama ñaan nangu na. Nangu na, c'est l'essentiel. Li ki des yëpp ay détails la.
Ay détails la. Ñu ñëwaat si li nga gisal Idrissa Seck.
Waaw, maanaam ci élection la woon. Moom lañ ma wax ñi ma àndal. Ne ma na Idrissa Seck joxe 350 millions. Ndax ñu bëri élection yi dañoo foog ne Idrissa Seck mooy gagné. Ñëpp dañoo yaakaar Idrissa Seck mooy gagné. Mais dañ ma ne Idrissa Seck su bëggee doon président na joxe 350 millions.
Ngir mu doon président.
Pour mu doon président, waaye nag xaw ma 350 millions vraiment, alxuraan laa tiim. Xaw ma 350 millions pour lan la. Luñ ma wax rek laa wax.
Kan la ko war a jox aussi?
Ah, xanaa mën na am askan wi, mën na am askan wi, waaw. Su ko mënee def moo gën.
Kon daal comme genre sarax lay doon.
Peut-être, mais 350 millions daal moom nañ ko laaj. Alxuraan karim laa tiim, du lu ma sos, aw ma temps di sosal kenn. Man Selbé, aw ma jot googu sax. Sama ñaar doom yi laa tal ak am dimbale doomu aadama yi.
Karim Wade nag, loo ko gisal moom it?
Karim Wade moom gisoon naa ko muy dugg ci palais bi. Karim Wade moom gisoon naa ko muy dugg ci biir palais bi, yéeg ci escalier yi, di gestu askan wi. Loolu moom gisoon naa ko ci Macky, ci Karim Wade.
D'accord, loolu lu muy firndeel?
Ah, ku di yéeg ci palais bi, ah, am naa yaakaar ci Yàlla. Xam nga dama fee waxoon, mu am ñu ma woo di ma daggal ay saaga, te man ku ma saaga benn, ma saaga la juróom-ñeent, tegal la ci sa benn muy 10. Waaw, li tax Assane Diouf di xorom, xam naa ko, parce que dañ lay tooñ ba da ngay dem ba da ngay sës, da ngay sës. Boo sësee nag, magum jëm mu la mën a jur nga di ko woo di ko daggal ay saaga, neexul. Bu la ko delloowul rek, kon ndeyam juru ko, da ko for. Man samee daf maa jur, ëmb ma 9 weer, ma doon fiya papa. Sama baay bëgg ma lool, ma nekk premier sama boo xam ne premier doom bu jigéen boo xam ne baayam mi ngi koy doog gis. Sama baay daf maa fonkoon. Kon dama xam sama bopp, moo tax du ma tooñ. Ñi toog ci télé di wax yëpp, seen affaire la rek, ñoom la rek.
Ñoom la rek.
Lu ñu waxul rek dañ may gën a may, dañ may gën a may doole. Day tax nit ñi bàyyi ma xel. Du tere nit ñi woo ma. Su ma ëbbi woon sama buntu kër léegi, nit ñi ñëw, ñooñ ci toog di wax ci Selbé, nañ gën a wax.
Nañ gën a wax.
Waaw, daf may arranger rek.
Léegi pour Karim Wade, yëg boobu day firndeel ne exactement la.
Am naa ci yaakaar ci moom torop.
Pour mu doon président.
Ah, am naa yaakaar ci Yàlla, ndax man fi ma njëkk a gis rek fa laay joggi. Su ma gisee keneen ginnaaw élection ñëwagul, su ma fi gisee keneen dinaa ko wax. Mais lii ma gisagum, Macky Sall ngi toogagum. Incha Allahu rabbi. Waaw, am naa ci yaakaar ci Yàlla. Man nag Macky Sall duggul sama kër gi may ma benn potu meew bu 250. Ne naa leen ceeb bi aw ma ca dara. Waaw, nee naa leen ceeb bi dara laa ca amut, diw ga amu ca dara, waaye ginnaaw jox ne nit ñi nga xam ne amuñu. Macha Allah, di ko ci ñaanal, di ñaan Yàlla mu gudd fan, ànd ak wér rek, te dem ba suqali Sénégal bu baax. Man loolu laa koy ñaanal. Man nekkuma politicien. Waaw, nekkuma, musuma politique, wax dëgg Yàlla.
Li nga wax noonu aussi leer na. Marième Faye Sall, temps yee ñu ngi ci doon ngurum ngurume, jot ay rumeur ne dafa feebar, dafa feebar, dafa feebar. Loolu tamit lan nga si àddu ila lan nga si gis wala lan nga si xalaat?
Waaw, su nekkee dafa feebar, maa ngi ko ñaanal Yàlla mu wér, daraje Seydina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Te na ko jigéen ñi bàyyi, waay, na ko jigéen ñi bàyyi, loolu laa bëgg, na ko jigéen ñi bàyyi.
Jigéen ña?
Du ma wax benn góor, mais jigéen ñi nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi, parce que yore nguur dafa metti, yore nguur dafa metti, te jigéen ci boppam moo soxor. Waaw, jigéen dafa soxor. Nañ bàyyi jàmbur bi, ndax mi ngi def ci réew mi lu baax vraiment. Wax dëgg Yàlla, man de mës na maa may million ci màggal.
Macha Allah.
May dem Touba, te booba maa ngi yore sama 5 million. Ginnaaw dama fanaan ci barabu Sëñ Touba 7 at yoo xam ne ñoom kenn xamuma te kenn du ma dàq.
Juróom-ñetteelu at ba laa wax ñëpp dégg ma. Dama daan jóge fii, buñ nee suba la màggal, tey ci guddi gi foofu lay fanaan. Yore samay xasaayit di jàng wala mu yore sama kaamil alxuraan di jàng. Du ma xam kenn. Boobu yoruma dërëm. Nekk fa ba bët set. Bu yor yor gi paasee ci lay duggaat oto ñëw ñibbi si toog jàpp sama ñam. 7 at, juróom-ñetteelu at ba laa wax ñëpp dégg ma. Bi ma commencé wax moo tax ma ne damay sargali Cheikhul Khadim. Jël 5 million. Koñ ba ma dëkk yëmba rudd bu ñëpp a ngi may dégg. Ñoom naa si seeg ñëpp. Ànd ak ñoom ñëpp yóbbu leen Touba. Booba de Marème Faye Sall dugal na ci 1 million. Te yal na ko Sëñ Touba fay. Mais ku baax la. Jàmm rek laa ko yéene, mu laa koy ñaanal. Yàlla may ko jàmm, lépp lu mu bëgg ci Sénégal mu def ko. Ndax mi ngi dimbali nit ñi bu baax.
Macha Allah, nga ne jigéen ñi nañ ko bàyyi.
Waaw, jigéen ñi laa bëgg ñu bàyyi ko rek. Waaw, jigéen ñi daal laa bëgg ñu wàcc ko rek. Nañ ko bàyyi, man moo ma gënal, nañ na ko jigéen ñi bàyyi daal, waaw.
Lu tax nga ne na ko jigéen ñi bàyyi kay moom?
Moom laa bëgg, dama bëgg jigéen ñi wàcc ko rek, nañ ko bàyyi. Suñ ko bàyyi rek léegi mu jóg bu soobee Yàlla. Waaw, na ko jigéen ñi
bàyyi. Macha Allah, loolu leer na.
Na ko jigéen ñi bàyyi.
Loolu leer na. Naa laaj aussi si Assane Diouf, dégg naa sànq yaa ngi wax sa wax, am na loo jot a xam ne si moom. Ñu gisoon def na fi ay jamono ngeen clashante woon, ku nekk wax sa morom dara, vidéo yi nekk si YouTube bi, lu waraloon loolu?
Waaw, moom moo juumoon rek, moo juumoon. Dama ne xëy na dafa amoon ñu nekk ci ginnaawam, ndax nit ku lay wut jëm-jëm jotu la lii sundur woy dana set fa nga gën a jege mu jaare fa. Xëy na dafa amoon ñu nekk ci ginnaawam rek, waaye Yàlla seede na ko. Dama koy waat, téyel ma ci billaahi wallaahi watallaahi, man Selbé Ndom musumaa gis Assane Diouf ak bët. Billaahi wallaahi watallaahi, sama loxo bi mësta nu yokk Assane Diouf, xamuma. Barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla ci barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, foofu mu nekk Yàlla na fa génn ci darajay Seydina Muhammad. Ndax jullit mënul dara lu dul baale. Lépp lu ma mës a wax baal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax jullit laa, dama am ay frère, dama am baay, dama am doom ju góor. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla génn ko foofu barke yonent bi. Te bu génnee, bu mu defaat loo xam ne wala mu waxaat loo xam ne dañ koy téye, ndax neexul sa moroomu góor ñu di la fekk di la mënoote, neexul da ngay góor comme moom. Man du mu bëgg loolu daal vraiment. Bu ma sañoon Yàlla defal ko jàmm te Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin. Yéen ñaar mosu leen déggante aussi?
Barkati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, man sama bët bi mosuma gis Assane Diouf, mosu naa déggante ak moom. Xanaa kay, xanaa kuy fen ba yegg ci kaamil xanaa war a toog. Xaw ma ko. Billahi wallahi watallaahi, sama bët bi mësta teg ak bëtub Assane Diouf ni jax nan musta am.
Kon Kon lu waraloon clashante bi ku nekk?
Barke yonent. Ah non, loolu moom dañ ko koy laaj, vraiment dañ ko koy laaj, ndax man damaa njëkk a def kaamil. Waat am na lu ma waatoon, fàtte naa ko. Mi ngi ci internet bi.
Si bi li nga ne da ngay gisoon Jibril.
Waa, Jibril alayhi salaam, le 28 septembre laa gisoon Jibril alayhi salaam, mu ne moom du fen, mu ne damay fen. Foofu la njëkkee di saaga daal. Voilà, mais Wallahi wallahi, alquran laa tiim, Yàlla dëgg rek la bëgg.
Foofu la mbiri.
Musuma teg bët Assane Diouf, xawma ko sax, mais dama koy ñaanal, baal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax jullit laa te fa mu nekk neexuma. Billahi, ñaanal naa ko mu génn ak jàmm ak salaam. Waaw, ñaanal naa ko mu génn, ndax man lu ma waay wax rek nangu naa. Bu ma dofoon kenn du ma tudd. Li may def su ma ko mënutoon kenn du ma tudd. Du man dong maa fi commencé seet, waaye boo nee seet rek Selbé ngay njëkk a daj, làmb man ngay njëkk a daj. Loolu defulu ma ko sama bopp, du téere bu ma takk wala saafara bu ma diwoo, ndimbalu suñu borom la rek.
Dëgg la.
Kon nañ ko sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Waaw, ñu jàll feneen.
Macha Allah, loolu leer na nañ. Nawetu ren gi loo si gis? Gis nañ ndox mi bëri na, surtout lu fi wàcc démb, dégâts yi bëri na. Am
Tuur deret rek, li ma waxoon rek, tuur deret. Nañ tuur deret. Faaw ñu rey xar mu dee wala nag wu dee wala béy wu dee, moo gën nit ñi di tëdd.
Dëgg la.
Wax naa ko man sama bopp, ba ma gisee loolu dama jóg dem sama mbaaru xar, génne benn xar, woo xale yu góor ñu reyal ma ko, ma def ko juróom-ñaari saam, soxlawu ma ci benn dagg. Nañ ko génne te ñoom buñ ci lekk dara.
Ku mën a génn nag nga génne, ku mën a génne xar nga génne, def ko ay saam. Yow mi nga xam ne yaa ko saraxe, bu ca lekk dara, génne ko jox ko jaam ñi. Te Yàlla wàcce jàmm ci Sénégal.
Incha Allah.
Man moom àdduna bi sax laay ñaan.
Incha Allah rabbi, am na solo. Ñu wax aussi si mbirum CAN bi. Donc gis nañ amaloon nga si lu am solo si bii ñu weesu de. Gis nañ ko aussi sa benn vidéo ngay waxaat si CAN 2021 bi. Foofu tamit ma bëggoon nga gën ñoo leeralal rek la nga fa xam le.
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala fekkal ñu ko ak jàmm. Ñun lañ ko fekk ak jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala gudd fan rek ak wér, ndax man Sénégal rek laa am. Awma réew mu ëpp Sénégal, yaakaaruma réew mu ëpp Sénégal. Fii laa juddoo, samay waajur fii lañ juddoo. Kon man ndamu Sénégal man mooy sama ndam. Victoire Sénégal mooy sama victoire. Ah, maa ngi promettre nit ñi ci barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, incha Allahu rabbi, lépp lu ñu gis, lépp lu ma ci gis, incha Allahu rabbi, lu ma ci war a def dinaa ko def. Ah, li ci des mu bàyyee ko sunu Borom. Am na nag lu ma ci gis, mais ginnaaw ñëwagut du jar ñu koy wax. Nañ ko bàyyi rek ba mu yegg si, incha Allahu rabbi.
En fait dañu gis aussi si yenn vidéo ñu ne CAN 2021, wax nga ne Sénégal moo koy jël. Ndax yaa wax loolu aussi?
Man, ah, waxaguma ko de, waaye bëgg naa ko de, ndax man ndam rek laay wër. Waaw, man de moo sañoon ma daal di jël coupe bi rek indi ko de. Waaw, moom lay wër, indi ko rek teg ko ci loxo président. Moo may neex. Adduna bi yëpp génn xam ne Sénégal am na ndam, ndax maanaam sunu xéewal la. Xéewal la guy dugg Sénégal. Dina wàññi lu bëri, chômage bi dina ko wàññi. Ah, développement la. Ku am sam réew, xanaa kër sax boo sañoon boo ko amee. Macha Allah, dafay dinga ko defar ba ku ko xool gis ko xam ne rafet na. Man ma sañoon Sénégal chômage dootu fi amati. Góor ñi dinañu liggéey, jigéen ñi dinañu liggéey, développement dina am. La ñuy génnee di dugg fee ca mbëkk ma, di dee ci géej gi. Ah, am nañ temps yi benn décès, maa ngi koy jaale doomu soxna Ami Collé Touré, macha Allah, sëñ Omar, yal na ko Yàlla xare àjjana. Dafa demoon ci daani dooleem Guinée Bissau rek, daal di daanu ci géej gi. Ah, dana uti lu mu terale waajuram bu jigéen ak i rakkam. Yàlla daal koy moom foofa. Loolu metti na. Am sa doom ba yaakaar ne kii day tekki, ñu xëyee xëy rek ñu ne la dem na. Te dafa demoon daani dooleem. Bu ma seen Sénégal léppay baax. Vraiment.
Am na solo, mais li nga si gisagum si lu ñeel CAN bi aussi dal na xel, et puis nag gis nga aussi ne dina am.
Xam nga CAN bi moom, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek. En tout cas Selbé mu ngi nii. Promettre na doomu aadama yi. Su ma ci gisee sax benn doomu gerte bu ma war a génne, incha Allah, su ma amee njëgu gerte googu man maa koy jënd. Su ma si gisee leneen te xam ne doole jooju awma ko, dinaa wax ñu jox ma ko, ma def ko. Leneen li ki des nag suñu Borom moo ko moom.
Macha Allah.
Bii passé am naa ci lu ma metti, parce que bu ma sañoon, xam nga ku dem ba ki cëppaandaw ga, waaye xëy na su ma eggale woon, su ma jëloon coupe du ma jig, xëy na lii moo gën. Ndax dem naa ba final. Macha Allah, ñëpp gis nañ li ma ci def, alhamdulilah, du man, Yàlla la. Sant naa ki def naa ci ay jéego. Kon nañ ñaan Yàlla, nañu ñaan, nañ ma ñaanal rek gudd fan ak wér, te xam ne Selbé, Selbé, Selbé Sénégal la. Bala ñuy wax Selbé àdduna bi, Selbé, Selbé Sénégal la. Maa ngi fépp, maa ngi ci ñëpp, maa ngi topp ci ginnaaw ñëpp di tàllal loxo rek.
Am na.